Waaw, noonu la, noonu la, yàlla baax na.
Waaw, ok Lamine.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf, bëggee.
Waaw, mais copain.
Waaw, jàmbar. Naka mu nekk jàmm? Delloo ziar.
Sant yàlla bu macha Allah, ñu ngi sant bu baax.
Naka yi tey?
Di nuyu di nuyu
Yow loo bokk ak mbër boobu nekk parcelle, kii parcelle mbooloo, nu mu tuddati sax? Am na benn mbër bu nekk parcelle mbooloo, bu nekk benn mbër bu nekk parcelle mbooloo.
Dañoo nuroo.
Waaw, benn boy bu xorom.
Non, man laadum laa bokkal. Xam nga laadum bu Rock Énergie?
Xam naa laadum, waaw.
Ñoo bokk papa.
Ah, yéen bokk papa.
Waaw, sama sama frère la.
Ok, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Kon yow ci Kon yow seen combat bi lañ nar a def huis clos, ndax kon waa parcelle nga yow.
Laadum ñoo bokk benn papa. Bon, man du ma Modou Lo nag, man du ma Modou Lo.
Ah, ay waay.
Non.
Loolu yow rek daa ko ñeme.
Man mbokk Toldo laa man.
Ah, sport la. Sport la.
Deretu Pikine mooy daw sama yaram.
Ah.
Waaw.
Ok, combat boobu pour ñu def ko huis clos, d'accord nga ci wala d'accord nga ci?
Bon, combat boobu soo dugg, soo bëggee dégg dëgg, combat bi gis nga bu mu taxawee juste, am na sam benn waay bu ma toogal, mu ne ma combat bi soo moytuwul huis clos lañ koy def. Te boobu mën naa ne corona amul, dara amul, parce que tellement pression bu nar a am ci combat boobu rek. Waxuma affaire corona, waxuma dara, mais sama copain bi daf ma ne combat bii nii soo moytuwul gars yi huis clos lañ ko def, parce que li si nar a xew avant combat ba combat bi ñëw, mën nañ jékki-jékki rek jël mesure boobu, parce que Modou Ama du loo xamante ne tey mbooloo bi dafa war a bëri. Dama la koy wax clairement, dama la koy wax clairement, parce que Modou fan la dëkk?
Ah, mais
Déglu ma expliqué la. Modou fan la dëkk? Parcelle. Ama fan la dëkk? Pikine. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Làmb ji ñaari lieu yi la mën a amee, Parcelle wala Pikine. Te force ndam dina dem wala mu dikk. Imaginel Ama Baldé fekk bi Modou Lo Parcelle daan ko, wala Modou Lo fekk bi Ama Baldé bi Pikine daan ko. Loolu xaw ma supporter kan moo koy muñ, waaye du kenn si ñoom ñaar.
Waaw, mais su boobaa est-ce que sécurité bi doyee, est-ce que tamit duñ ko bëre ci jàmm ak salaam?
Est-ce que yaa ngi Non, c'est-à-dire Gis nga sécurité, maanaam sécurité, discipline moo ko ëpp doole.
Et puis làmb gëj làmb gëj na am violence.
Gis nga Loolu dëgg la, mais gis nga Lamine, dama la wax benn affaire. Gis nga sécurité, discipline moo ko ëpp doole, indiscipline moo ko ëpp doole.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi ma dégg?
Dëgg la.
Parce que nit ñi ñëw di sécuriser, mënuloo indi si stade bi 10 000 jeunes, mënul nekk. Di jeunes yi sax matuñu 10 000 déjà si Dakar fii. Te ñii ñi ñuy ñëw di ko seetaan dinañ ëpp 60 000 personnes, 100 000 personnes dinañ ko mat. Parce que man Balla Gaye Gris Bordeaux rek dem naa stade, maa ngi dem stade 13 heures, 19 heures laa dugg. Yaa ngi dégg? Li fa nekkoon keroog musu mënuma la ni 100 000 personnes ëpp na ko. Te combat Modou Ama mooy ëpp mbooloo loo gis si àdduna, mooy ëpp mbooloo combat yu musa am si histoire làmb sax, mun naa ko wax.
Ah.
Est-ce que loolu lu leer laa la wax? Combat Modou Ama, loolu ñun bu ñu nekk booy laa la wax, ñun dañ doon xaar combat boobu.
Ñëpp koy xaar.
Combat boobu biñ ko dalee di ko waaj, bi Ama di doog a fële tak moom Modou Lo la fële, bëggoon a bëre ak Modou Lo depuis ay temps, depuis ay 2013, 2012. Te boobu ñun ay booy lañ. Chaque année gars yi naan non, Ama mi ngi ñëw, nangam nang, ku nekk naan at bii lay am, at bee lay am. Kon beneen Modou Lo Balla Gaye mooy ñëwaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Beneen Modou Lo Balla Gaye mooy ñëwaat. Léegi ce qui explique que combat boobu bu taxawoon sax, donte maanaam dañ ne du huis clos sax, dañ waroon limiter ñi nit ñi siy ñëw. Waxuma la nag mu am cas de force majeure. Léegi du coup promoteur bi dafa war a opportuniste, maanaam tey dafa war a fexe ci période bi mu tëgg ci combat bi coûte que coûte. Dafa war a fexe mu tëgg combat bi ci période bi.
Mooy mooy jàmm ji daal, mooy jàmm ji.
Mooy jàmm ji. En plus mu def ko pay per view, parce que Modou Lo Ama boo ko defee pay per view, amul kenn kuy négliger ba bañ a jënd code bi. Jarul sax publicité, amul kenn kuy bañ a jënd cotu Modou Ama. Loolu bu ko sax xalaat, ñëpp koy bëgg seetaan. Te làmb ji dina tax mu serein, dina tax ku ñu daan tamit yow nga ñibbi ci jàmm, nga ñibbi ci jàmm, ñi nga ànd ak ñibbi ci jàmm, parce que làmb ji ñëpp ciy tiit, gaa yëpp ciy tiit. Man làmb bu nekk dem naa seetaani ko, mais Modou Ama man du ma génn di ko dem stade di ko seetaani, xalaatuma ko sax, xalaatuma ko.
Yow kon tiit nga ci.
Te dinaa ci bëri ay morom ñoo xamante ne sawaay.
Kon boo koy seetaane, kon boo koy seetaane?
Pay per view, pay per view laa koy seetaanee.
Ah, kon kay ñun dañ dem, wóorul kon.
Pay per view. Non, man de wax dëgg yàlla wóoluwuma ko si benn côté, du si côté maanaam, parce que bëgguma sax soulever waxu violence, parce que du arrange communication boobu, mën naa du arranger làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Mais tey xam nga làmb des fois dañuy ne sax bala ngaa dem làmb sax yow na nga pare si sa yaram.
Dëgg la, dëgg la.
Te Modou Ama bul xam tey ñoom yan gàllaaj la ñuy def. Est-ce que yaa ngi dégg? Bul xam tey làmb ja la ciy xew.
Des fois lamb dañ lay naan yow bala ngaa dem seetaani ko sax, yow sa bopp yow am na noo war a mel. Est-ce que yaa ngi dégg? Man nag combat yu mel noonu, ay Modou Ama, ay yenn combat yi dama koy tànn ne yii moom non non du ma dem stade. À part ça man du ma raté moom, man tout le temps man damay dem di seetaan lamb.
Jaajëf, jaajëf. Yow kon yow amateur bu mag nga.
Bu mag.
Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow.
Waa di kontaan tamit ci yow. Maa la doon sànni xeer sax naa la doo ma jël, waaye bës damay jël. Xam naa yaa ma xamul rek, mais ñun ñoo sanc live bi ak ñoom Toldo. Ñun bi ñuy ñëw si live bi boobu dañ doon live sax di am ay 20 vues ak 30 vues, ñu toog rek quoi. Ay ñoom Toldo, ñoom Falelu, ñëpp maa leen di ziar. Toldo nit ku baax la, maa ngi koy nuyu. Nit gënul Toldo, maa ngi koy nuyu. Nit ku bien la. Di la félicité si feebaru jibi bi li nga ci def. Yow Lamine Seck, maa ngi la ciy félicité ak Toldo tamit. Toldo def na ci tamit lu rëy. Yaa ngi dégg, dégg naa ci fii laa toog lépp fekk ma fi. Maa leen di sant yéen ñaar ñëpp ak kii Toldo. Ok lam, merci.
Dolf dafa mel dama ko séen fi sànq. Ah du Dolf, Dolf laa ko tegoon, Dolf Guèye. Mais nag ak lu mën a xew, ak lu mën a xew nag damaa xiif de. Xaaral ma dugalaat kenn rek.
Lamine.
Taala laa bi ma xool.
Attends.
Góore waay. Da ngaa fatu woon ba pare.
Non, dama seetaan télé.
Xam nga fatu.
Non, dama seetaan télé.
Allez, xam nga fatu laa fatu.
Fatu.
Waaw. Mag ñi
Ah, loolu mooy fatu. Ak loolu mooy fatu. Maa lay ziar, na nga def?
Sant yàlla, alhamdulilah.
Naka yi tey?
Sant bu baax. Gis nga affaire fu mu tolloon sànq.
Lay bëgg di suivre tout le temps, mais xam nga rek heure yi moo xaw a kii quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, bokkul.
Mais yaa ngi si jàmm baax.
Sant yàlla, alhamdulilah.
Bien bien.
Yow lan mooy sa xalaat ci waxtaan bi sànq ba léegi?
Non, man huis clos bi ànduma ci de. Lamb bu amul supporter du neex. Waaw, supporter ñooy rafetal lamb ji quoi. Mais xam nga, imaginer yow lamb, gars yi mbër yi ñëw ànd ak ñi àndal rek, stade bi kenn nekku fa, loolu du am benn sens quoi.
Du am ambiance, du am dara.
Non, du am ambiance, du am dara, loolu du neex. Lamb fokk supporter yi ñëw, géwél yi ñëw, tëggkat yi ñëw, affaire yi ambiance bi, loolu mooy lamb quoi. Mais lamb ay huis clos, après gars yi bëri ko ci 5 minutes mu jeex, loolu du lamb.
Mais lamb ji instant bu ñu ko defee huis clos, combat du gaaw, combat yu yàgg ngay gis.
Loolu mooy problème bi, moo tax lamb loolu mënta nekk sax, loolu mënta nekk, lamb mënta, huis clos bi mënta nekk.
Mais mënul nekk wala waruñu koo def parce que huis clos.
Waruñu koo def, waruñu ko, dañu war a ibbi lamb ji, gars yi dem stade, loolu mooy yoon.
Loolu nga gis daal.
Ah, loolu mooy yoon, gars yi kuy ñëw takk masque, waaw, jël distance yi rek, loolu dong la. Loolu la de, sinon mooy loolu de.
Sinon mooy loolu, waaw. Olof de nee na wut a gis-gis mooy waral marchandise jar.
Bilaay, te lamb moom, lamb sans yow, imagine nga lamb yow sans supporter.
Man kay loolu mënuma ko sax imaginer.
Loolu du lamb, bilaay. Lamb balaa moo neex dëgg, gars yi ñëw, ah, mbër yi ñëw ànd ak ñi àndal, tëggkat yi tëgg fee, géwél yi way fee, xam nga. Loolu mooy lamb, loolu mooy image lamb.
Su amul moom dañuy xaar ba corona bi jeex. Te xaar ba corona bi jeex,
Ah mais corona bi léegi mu jeex, gars yi ñoo ko xaw a kiiwal nii rek, mais corona bi.
Ak lu mën a xew war naa jeex de.
Ah, war naa jeex, day jeex sax kay.
Ah, amiin.
Incha allah. Ok, na gars yi jël mesure rek tey maytu quoi.
Incha allah, jaajëf.
Loolu rek la, mais yàlla baax na. Ok Lamine, kontaan naa waay.
Jaajëf.
Jaajëf te.